Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Père, buñ jógee ci le 21, ñu war a jëm ci le 27 incha Allah, Mbaye Guy gi, Moussa Ndoye.
Làmb ji passé it duñu ci wax wala.
Dinañ ci wax.
Loolu dara ëpp ko solo ba Mbaye Guy gi kii moom ama boobu moom sunu combat la, comme combat Tapha Tine bi ni mu nu combat Tapha Tine bi ñore rek ni lal nu boobu ñore teg teg la.
parce que
Boo xoolee bu Mbaye Guy gi sax ñor nañu lool, parce que Mbaye dafa nekk ci yoonu làmb, nekk ci buntu làmb, yor combat boo xam ne heure bu ko daanee tey dañuy wax combat mag Franc, combat mag Sa Thiès, combat mag Siteu, combat mag poids lourd yi, VIP yi ku ci daanu, parce que foofu la toll, parce que mu ngi ci deuxième dernier escalier bi pour yéeg. Kon xam nga combat boobu moom bul nu intéressé la, bu intéressé Bawol la. Te it Mbaye nekk na ci loxo. Balaa ñuy def dara nag, dinañu ci remercier Assane Ndiaye, parce que jàmbaar la, yoon wi miti na, yàgg nay góorgóorlu, gàllankoor yu ne fekk na ko ci te muy foose di ñëw ba tey mu teg grand combat bi nga xamante ne nii tey ci saison bi amul benn combat boo xamante ne nii moo ko gën a rëy, amul benn combat bu ko ëpp doole. Parce que boo xoolee tey Mbaye Guy gi tey, boo xoolee liy topp Tapha Tine na koy topp. Boo xoolee tey ci yaak mbër yi Bawol yaakaar ci la bokk. Xëy na am na foo xam ne bu ñu demee ba ak fa mu war a génn, Assane Ndiaye dëkk Bawol wane ne man maa ko war a génne pour mu yéeg dem ci kaw. Vraiment dañuy remercier Assane, parce que Assane dafa jara njukkal. Te combat boobu it man daanaka comme combat la boo xam ne mënoo cee pronostiquer, parce que man dama far duma pronostiquer ci sama mbër. Ñu ngi woo Bawol Bawol yëpp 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 ñu jàppale Assane Ndiaye bu làmb jaa, ñuy supporter si Assane Ndiaye, supporter Mbaye Guy gi, stade bi fees dël, ñoo xam ne kii dafa liggéey ba mu def 20 ans, ñu toog évaluer li ñu liggéey, ñu xam ne kii kat jar na njukkal. Ah, mu teg taxaw Bawol gépp, autorité yeeg ñëpp ak ñi mu bokkaloon di liggéey, ñu ànd ne vraiment kii sunu doom la te liggéey na lii ci réew mi, dañu ko war a njukkal. Ah, Assane teg bés bu rëy di ci ànd ak waa Bawol, mu nekk fête, parce que loolu du boo xoolee du làmb, fête la.
Waaw, moom.
Fête la. Te bu jour ba vraiment képp ku bëgg a gis làmb ju neex, képp ku bëgg a gis Bawol Bawol, ku bëgg a gis cosaanu Bawol, ku bëgg a dégg li Bawol Bawol liggéey ci réew mi ak jommi Bawol Bawol rek, suuru làmb jooju boo ñëwee di nga ko gis, waaw.
Am na solo. Fi ne maa ngi ci deuxième partie. Baax na. Ayca, mu nekk combat boo xamante ni combat Bawol la, Bawol Bawol tëgg ko. Ki nga xamante ni mooy bëre combat bi di Mbaye Gouy Gui, nekk doomi Bawol. Tey adversaire bi nga xamante ni moom la Mbaye Gouy Gui am, mos na am adversaire bu mel noonu, Moussa Ndoye?
Non, mosul ko am, parce que li tax mosul ko am, xam nga làmb moom bu fekkee ni da ngay bëre di daan chaque jour, adversaire bi ngay am da ngay xam ne bu ko gën a garaaw ngay am, mais it noonu ngay liggéeyee, parce que xale nga, da ngay màgg.
Parce que combat adversaire yi mu jaar yëpp ñoo ko mag, nii la demee woon. Toujours dañu naa mos na am adversaire bi, mais yow da ngay mag te moom fi mu taxaw lay taxaw rek. Parce que nee na ku mujj dabee boo jiitoo raw. Looloo tax adversaire yëpp bu dikkee day gëm ne maa gën a nekk xale, maa gën a tegu ci yoon, maa war a bëre, damay jaar sa kaw jàll, te toujours Yàlla def ko ciy dimbali, te làmb noonu lay demee.
Macha Allah, mais dañu gis Mbaye Gouy Gui ba mu jigee ci digganteem ak Marley, foo ko dékk micro wala ñuy wax waxi làmb, mu ne Moussa Ndoye laa bëgg, bu dul Moussa Ndoye ma toog bañ a bëre moo ma ko gënal. Lu tax mu taamu Moussa Ndoye ci adversaire?
Xam nga lan moo tax tey ñi mu war a bëre tey, xam nga tey comme Quench la ama neex, ah kii kanati waay, defe naa ñoo fi nekk, Quench, ama neex, Aline Seye 2, ñooñu ñoo nekk deuxième poule bi ah.
Gars yi ñu ngi doon wax digganteem ak Tyson.
Tyson, non, Tyson 2 yow itam mbay doo nekk di daan di dem di daan mbër yoo xam ne rom nga leen bu yàgg. Mbay fam Fa mu waroon a bëree, non, mbay rom na foofu ngay wax yëpp.
ci caatu Yoff.
Mbay, xam nga mbay day demee, dañu koy orienté di ko teg ci yoon, mu doon koo xamante ne nii maanaam lépp du décider dara, parce que dafa am ñoo xamante ne ni dañu nekk ci làmb ji, xam làmb ji, xam fi ñuy jaarale mbër, te mu doyloo leen balee nag kàddoom. Heure bu nu ko wooxee ñemewu da wax ak promoteur. Heure boo ko wooxee dala naa wooxal Bada Jon. Xam nga bu nu ma wooxee, bu ma wooxee jéey wax ak moom, combat ba taxaw na, jeex na. Xam nga tey kooku bu ñoo ñëpp amee combat, mu leer la ne Moussa Ndoye fi des, xanaa du wàcc di arrière di bëre keneen def fi des rek def rek. Mais mbay aw yoonam la topp rek pour yéeg. Heure bu ko xam ne moo nekk ci escalier bi rek day ñuy fas yéene jaar jàll.
Mais mu jóge ci digganteem ak Marley, avant combat bi taxaw, ñu gis Mbaye Gouy Gui voyage yi dem France, mel ni da doon waajal ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye.
Waaw, parce que du dem France gi nekkul ni Moussa Ndoye la, parce que xale boo ko yoree mu toll ci xew, toll ci siiw, ah da ngay fexe xew boobu nga xew ak siiw gi, boo ko bëggee dimbali nga exploité ko. Ouverture yi mu war a am yëpp nga defal ko ko, possibilité yi mu am yëpp nga jàppale ko mu am ko. Looloo tax comme mën na am visa, ñu wutal ko visa, ka mu fa fekki magam bu mu bokkal ndey ak baay la, Yàlla dogal mu dem, kooku yore ko fa, fayut dara. Xam nga kooku moom mbir mi day yomb ci moom. Parce que ñun moom mbër li nu ca xam mooy toujours ma bu fekkee ni da ngay déglu say kilifa, doo am problème, mën nga am lu bëri, mën nga am sens aussi, dala du la war, kenn du la jàmm. Parce que bu juum amee, bu la neexee ne dañu naa ñoo ko fi jaarale. Parce que moom day def ni ginaar gu nu gàddu la rek, xamut fi mu jëm, fu nu ko jëmale fa lay jëm. Kooku kon réussir am ak ay defetam ak yëpp, responsabilité am du ci bëri, parce que def na li mu war a def.
Macha Allah, am na solo. Mais combat bam taxawee ba léegi, Moussa Ndoye moom voyage na di waajal, ma nga Maroc di waajal boppam. Mbaye moom ci lu mu ne ba léegi mu ngi?
Mbay mu ngi entraîné, Mbay mu ngi entraîné. Mbay ñi mu daan ñëpp fii la leen daane, di mës da entraîné ji fen daan mbër. Kon daanaka ndox du bàyyi yoonam.
Ndox du bàyyi yoonam, mais adversaire bi ma am moo ëlëm nit ñi fi.
Non.
Nekk koo xamante ni ku soxla la.
Adversaire bi boo yee ko gën a soxla di. Moom fa mu waroon a soxlaa nekk ci yoon foofa rom na ko bu yàgg. Moussa Ndoye moroomu ñoom Tafa la.
Moroomu ñoom?
Ñoom moroomu Tapha Tine la, génération boobu la.
Mais est-ce que lim ko magee du ko wan ci jouru lamb?
Non, mën na nekk, mën na bañ a nekk. Parce que xëj na comme Moussa Ndoye dafa toll ci digg doolem, tolluwut fu muy neewee doole. La am solo bokku nag li nga màgge. Mbay ñi mu bëreet ñépp a ko mag te taxut ñu nax ko di.
Mais gars yi ñu bëri pronostic, boo déggee seen pronostication mooy Moussa Ndoye moo ëpp Mbaye Gouy Gui doole, d'accord nga loolu?
Waaw, la ci loolu la ñuy concentré wu. Nanu nekk ba suur ba aussi moom mu jàpp loolu.
Moom Moussa.
Yow xam nga ne Moussa Ndoye bu ëppoon Mbaye Gouy Gui doole, kon ba ni mu ngi ci Tapha Tine ñoom nag. Parce que Mbaye kenn ëpp ko doole. Mën nga ko sut nag, mais mënoo ko ëpp doole. Parce que xale la te day liggéey, te li muy liggéey day tegu si yoon.
Mais Mbaye bu dugg ci làmb, Mbaye day jaaxal nit ñi, day concentré wu ci boppam, du yëg lu bari.
Non, parce que mbër balaa ngay dem ci làmb Da ngay am loo xam ne boo amee ñu xam lam, dañu la naan nii ngay taxawee ci làmb ji, nii ngay doxee, nii ngay defee, nii ngay defee. Bu ko defee ñun mbër mu ndaw la, dañu lay bàyyi nga def sa yëfi xale. Mais booy war a dem ca géew ba, dinañ la woo, tegal la lu leer nañ ne la lii ak lii ak lii ngay def, te mu nekk ne nag day fekk lii mooy sa mënin. Parce que nit doo ko bàyyiloo mëninam, mais di nga ko orienté pour na mu koy defee ak boo da àggee fii, bu waa ji defee lii, lii ngay def. Loolu rek moo ci am solo.
Macha Allah, xam ngeen lu war a daan Moussa Ndoye?
Non, ku nuy bëreet xam na li la war a daan. Ku nuy bëreet xam na li la war a daan, parce que bu dee problème mu doole nekkul suñu problème, parce que ñun ànd nanoo ak Zallo, ànd ak Mbaye Diouf, ñu nekk ay 85 kilos, Zallo nekk ay 95 kilos, mosu ko wàcc. Te yaakaar naa ay Maam Njembaan, ay Mamad Ali bi mu leen di foosi te di leen wangar ñi boobu ay 140, 160 kilos. Kon daanaka affaire bi entraînement la rek ak nga mën a bëre, nekkul leneen.
Am na solo. Loolu mënu woon ñàkk la ñu waxtaan ci le 21, le 27 juillet incha Allah. Nee naa leen Assane Ndiaye borom Bawol Production moo woote journée boo xamante ni fête lay doon incha Allah. Ñu ciy invité ñëpp, di ci woo ñëpp, di wax rek lépp luy culture, lépp loo xamante ne aada la ak cosaan rek dinañ ko fa gis. Waaye ñu jóge ci bis muy le 5 ñu génn, le 5 bi passé, le 5 mai, Albourakh Events moo fa woote woon. Eumeu Sène, Sa Thiès, Pokola Balde, Liss Ndiago, Mor Kankang, Tafa Mbeur. Dañuy njëkk ci grand combat bi, Eumeu Sène, Sa Thiès.
Waaw, Eumeu Sène, Sa Thiès, combat bu neex la de. En tout cas ku ne def na la nga war a def, mais Yàlla dogal na rek Eumeu Sène moo mën bés bi, gaañee ko. Waaye ñoom ñaar ñépp ku ne entraîné nga, andi nga forme, teg nga sa combat ci yoon. Mais bés boo moomut moom, kenn mënu la tax nga am ko.
Mais ni combat boobu demee, grand combat bi ni mu demee, Père Bada xaaroon na lu mel?
Non, xaaroon naa ko, xaaruma ko.
Parce que ba combat bi taxawee ñëpp dañ na mag la ak xale.
Parce que xam nga lana tax xaaruma ko woon. Mënoo ko woon a calcul ne nii lay demee. Bu fekkee ni bëggoo xamaatu bu bëri wala bëggoo fen, il faut combat boobu mën na la jaaxal, parce que seeni bëre bokkul. Parce que Eumeu Sène day jàpp contact, ralentir, wéri bëre. Sa Thiès nag day dal ci sa kaw, mën na dal ci sa kaw, buub la door ci suuf. Mën na téye sa ngem, kirij la, door la tànk, wer la ndomba. Mën nga ko song mu tuur la, sotti la, wer la ndomba. Nu ne lay bëre te dafa gaaw. Eumeu Sène it bëreem yiixul, mais da lay déglu, da lay déglu. Heure boo dikkee mu riposte, te ci biir riposte bi ci la lay sàcce. Boo xoolee loolu la andil Sa Thiès, parce que Sa Thiès, boo xoolee li Eumeu Sène doon bërek Balla Gaye rek la bërek moom, parce que ñoom xëj na Eumeu Sène dañu ko maîtriser wut normal normal normal. Dégg naa sax seen coach si boobu noonu, xaw ma Pape Diop la, mooy coach si bi nekkoon keroog, mun naa Sa Thiès andiwut format, parce que boo gisee biiru Sa Thiès bi ak biiru Eumeu Sène, yow biir Sa Thiès, man xool naa li muy entraîné, amul lu mu dul entraîné, day domino ba tas. Mais biir domino bi miskil la bu nekk sa biir. Bu fekkee ni day ngaa luur, domino bi mën nga ko bañ a gis, mais day dëgër këcc ci biir. Bind yi bokkul, nit ñi bokkunu, as bi bokkul, biir bi lan la ca. Sa Thiès ku ko xool gaaw na, am na rapidité, doone daa son, doone daa bëgg a dem tàgg, doone daa diriku, doone daa riseteku. Kon nan nga ko mën a critiquer ci problème mu forme wala dara ci kaw lan?
Am na solo. Mais Sa Thiès keroog ban erreur la def digganteem ak Eumeu Sène?
Sa Thiès bariwul erreur bu mu def, amul erreur, man gisuma erreur bu mu def daanaka.
Mais ñenn ñi dañ ne warul woon xaar Eumeu Sène.
Parce que bu xaarut woon it, la mu mujj a bëre ak Eumeu Sène donc la ñuy bëre, parce que xaar gi moom moo yéex a dem, mais dem dem la. Eumeu Sène li muy bëreek ñoom daal, benn erreur bi ñu def mook Balla Gaye booy ni nu bëgg a daane Eumeu Sène. Ñun ñi ànd ak Eumeu Sène ci mbapat, topp ko mbapat, mu bëreek Mbaye Diouf, bëreek Zallo, ah, bëreek mbër yu bëri ñuy teew. Ni nu bëgg a daane Eumeu Sène moom, mbër du ko gaaw a daane Eumeu Sène. Mooy dikk daan dem la nga ko koy defe de, mooy nga buub ñaari tànk yi, waaye nga bëre ci yaram rek dikk daan Eumeu Sène te bërewu ngeen ba tas. Toujours da ngaa war a soor ne damaa war a dikk ñu contact, bëre, xeex. Mais ñoom dañuy gëm ne ñoo ko mën chaque jour, fekk daanut leen du ñu soog a calculer. Te tey Sa Thiès ci la gën a gëm ne moo mën Eumeu Sène. Balla Gaye kii boobu la yoroon, Te Eumeu Sène moom day gém, day d'accord ne ñoo ko mën rek, déglu leen. Saa yoo dikkee boo mébee daw di dóor, dañuy laaw. Boo dawee di dóor, mu dajeek yow, xeex ak yow gauche droite, génn taxawaat xaar la, sori la, nga méb, mu daw rasu, nga li nga def niil, nga dawaat ñëw, mu dajeek yow ak gauche droite. Ci biir gauche ak gauche droite yooyu ci la lay bal aj la. Bu ko defee da lay takk, aj say loxo. Léegi ñoom heure bi nuy wut pour jàpp pour bëre, heure boobu Eumeu Sène a ngi bëre, te balaa nuy jàpp Eumeu Sène daan leen, parce que Eumeu Sène dafa mbappat lu bëre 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 bëri, da leen a gën a mbappat, daa wér fépp mbappat, xam bëre ba noppi. Ñoom saa yu nuy bëreek moom rek, toujours même Bombardier looloo ko ci andi problème. Eumeu Sène boo ko bëggee bëreek moom, da ngay gëm ne combat bi mën na ta match nul sax mën naa am. Parce que boo xoolee Sa Thiès, combat Balla Gaye bu njëkk bi, Balla Gaye daa meb, mu dajeek moom ak gauche droite, mu attaqué waat, ñu xeex gauche droite, mu sol ko, takk ko, añ ko. Balla Gaye di làmm ngem, mu roof ko cabaxal. Deuxième bi mu wecceek Balla Gaye, ñu xeex, mu dawaat bal ko, rog feb ndi koy woganti ko, aj loxo yi. Balla Gaye di lam lamb lam ngem, mu di ko cabaxal. Balla Gaye di mboot, mu rocce ko, taf bopp bi ca kaw, ñu rep, mu waa wàcc war ko ndombo. Nga calculer Sa Thiès dafa dikk, mu tontu ko gauche droite yu miti ba noppi arsale ko ba nu foog ne da koy dàq, mu arrière xaaraat ko. Sa Thiès ñëwaat, mu xeex ak moom, daw dëb ko sol, añ ko, takk ko. Bi mu ko tàkkee nag, Sa Thiès di lijjanti pour fu mu jàpp pour gën ci takk bi, mu dugal tànk bi, eto ko, sukkar bi ko. Loolu la bëreek moom, loolu la bëreek Balla Gaye, même bëre bi la leen di bëreek ñoom. Loolu tax booy bëreek moom, daw mu door, nga daw fekki ko, da lay andi problème. Loolu tax Tafa bi muy bëreek moom, ñu ne ko gauche droite yi muy door, bu dikkee di ko door, bu ko dàq, da nga koy bàyyi. Saa yu ñëwee nga fexe koo jàpp. Fekk jàppoo ko, bul door. Heure boo ko jàppee, boo dooree dooraat, buy lay song si, da nga koy jàpp.
Macha Allah, am na solo. Eumeu Sène daan na ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Ëllëgi Eumeu Sène ci làmb, Eumeu Sène fan la jëm?
Ah, Eumeu Sène day fi mu toll ci làmb dina xaw a jaaxal ñu bëri, parce que làmb ji fi mu toll amatul logique. Situation moo fi nekk, mooy di nga bëre ku agsi wut ci yow, di nga bëre koo war da bëreet. Parce que tey comme moo Modou Lo bëre nañu ñaari yoon, te Modou Lo nee na ku mu bëreet dootul bëreeg yow. Bëre na ak Tapha Tine, ah, Balla Gaye delloo na avance am. Ah, tey mën nga ne Franc rek moo fi nekk comme adversaire, parce que du bëreeg Siteu. Dégg naa Siteu wax ko, Reug Reug it nee na du bëreeg moom. Kon léegi moom sens bi mooy sensu Franc moo fi nekk. Du nag bu fekkoon ni am na leneen nag, moom xam naa ne du bëreeg Franc. Kon Franc moom la làmbam ubbeeku ci côté boobu nag, bu dee ku ko soxorewut. Ah, parce que it nag te la am mooy Eumeu Sène nekkul xale, mag mënul xaar, parce que compétition bi mu yor, bu xaaree ba mu wàcc, maanaam pour mu lijjantiwaat forme bi ba mën a affronter bëreeg gaa yi day jafe. Looloo tax kon fii mu toll moom, boo bëggee dégg-dégg ci analyse u làmb, mook Franc moo fi nekk bu daaree bërewaat.
Sens bi.
Wala boog à part Franc, Alioune Seye 2 moo nekk deuxième, moo nekk pièce de rechange bi. Te nag Alioune Seye 2 nag, Eumeu Sène war na ko mën a may sens nag.
Alioune Seye 2.
Parce que nag moo jekk gaa yëpp ci yoon wi. Doon moroomu ñoom Balla Gaye, Tapha Tine, bërek ñoom Mbapat, nekk ndaanaan, bari ay victoire. Daa amut ay coowkat rek, waaye kon ba nii mu ngi bëreek, war naa mën a bëreek Tapha Tine, war naa mën a bëreek Eumeu Sène, war naa mën a bëreek ku ne ci àdduna, war naa mën a bëreek Ama Baldé, parce que ëpp nu koy victoire, gënu nu ko neexi victoire, jekku na ko ci làmb, ëppale wuñu ko mbooloo, ëppale wuñu ko dara. Kon Eumeu Sène fi mu toll ci làmb, ah, ci defar làmb la toll, ci maye chance la toll, parce que logique moom amatu ci. Moom mooy xool rek ñoom ñaar mu tàn ci, mu calculer ne Franc gën a diis, mu calculer ne naa jëkke ci Alioune Seye 2, mën naa koo fexe ba nogtu ko, daan ko. Bu ko defee bu ma paree bëreek Franc, wala gars yi bu nu tàqale ko, ma xoolaat fu ma aw, wala naa topp booy yi noonu comme ni leen Sarko toppe, comme Alioune Seye 2 gën a oyof, naa ko daan soog a bëreek Franc, wala mu ne Franc mi nga xamante nii moo nekk sama kanam juste, ah, Ci physique bii ma yor nii naa ko yokk, dajeek moom, fexe koo ter, teg ci Alioune Seye 2, teg carbo yi fi nekk ci kanam yëpp, bëreek ñoom, am ci xaalis, dem sama yoon.
Am na solo. Sa Thiès. Sa Thiès fu mu jëm?
Non, Sa Thiès la moom itam, Sa Thiès lambam ubbeeku na mbër. Nee na nu marchandise bu jarut it na fa nekk. Sa Thiès dara yàqule ko ci lam. Daanu rek la daanu yàqul mbër. Mbër li koy yàq mooy nga foye sa bopp, wala nga découragé, wala ngay yéenu defet, wala ngay yéenu ne daanu naa wala nii naa, parce que daanu moom, bépp mbër boo xamante ni yaa ngi xool ci sa gannaaw ay défaite wala ay victoire rek, gëm naa ne nekkuloo sportif, parce que li passé moom mënoo koo dabbu, mënoo koo arriéraat, mënoo koo dindi, te victoire day suul défaite. La may wax Sa Thiès rek mooy mu entraîner, entraîner, parce que mbër yaa ngi fi, amuñu ku nu bëreet. Tapha Tine tey bu daanoon Balla Gaye, gisut fenn fu mu aw. Modou Lo tey bu bëre woon ak Siteu ba pare, ku ci daan ak ku daanu amoo foo aw. Moom li ma koy conseil rek mooy mu concentré wu, xam ne ci yoonu làmb la nekk, mu entraîné, xam ne làmb moom mbër heure bu ne bés bi nga xam ne nekkul sa bés, saa yoo dikkee da ngay daanu. Mu bañ a si kenn, bañ a xool kenn, defaraat, àndaat ak ñoom ñi mu àndaloon, xam ne ku la entraîné nga daan, dina la entraîné nga daanu. Ku la conseil nga daan, dina la conseil nga daanu. Sëriñ bu la ngem nga daan, dina la ngem nga daanu. Nga daanu, ñu ne ñi nga àndat xamuñu dara. Nga daan, ñu ne am nañu ay technicien lañu. Ak ku mu mën a doon moo fi am. Mais mbër la koy def mbër, 95% yi moo koy def boppam. 5 yi mooy doon sëriñ beeg staff yeeg yooyu. Te 95% yi mooy nga am fit. Waxuma la nag fitu dem ba ca làmb ja ngay soog a am fit. Fitu entraîné, boo demee entraînement, lépp lu ñu la teg ci entraînement nga def ko. Booy contact di contacter fulaak fayda, mel ni ku jël avance. Ba jouru làmb ja nga def résultat. Waaye képp ku dikk ba ca làmb ja nga dikk mu lay wutalaw fit te entraîné woo, maanaam da lay xaruloo rek, parce que moom nee na nu tib bi daan mbër kenn du ko yóbbaale làmb ja. Loolu moom olof yàgg na ko wax, waaw.
Mais Franc mu ngi fi, amut combat. Eumeu Sène kii, Eumeu Sène d'accord, amul combat mook Franc, gars yi ñu ngi koy lam-laame. Mais Sa Thiès Franc, d'accord nga?
Non, ba léegi combat la. Sa Thiès Franc combat la.
Sa Thiès Bombardier.
Sa Thiès Bombardier combat la. Bu fekkee ni Bombardier mën nañu ko may mu continuer, te it dañu ko war a bàyyi mu bëre, parce que da nga xam ne ba bërewut lu ñu xamalaate ne daa neew doole de, parce que Franc ñi fi mujj a bëreek moom yëpp nekk ay booy it, noonu la leen def. Ni mu daane Bombardier rek la daane Forza yi nag gars yi yëpp. Kon bu nu xool ci ni mu bëree rek ñu ne jeexal na, parce que man bu may xool Bombardier dama koy xool contre Balla Gaye rek, parce que loolu mëtagut 6 mois, jeexal mën da am ci 3 weer. Xam nga comme Balla Gaye ma mu doon bëreet, fu Balla Gaye dale ci kawam mu mel ni miir, jaay ko doole ba daan ko, mu ngi fi di bëre. Nanu ko bàyyi moom mu bëre. Mook Sa Thiès combat la boo xam ne dafa waroon a am, parce que Sa Thiès it, attention de, Franc du ku nuy defaroo de.
Franc du ku ñuy defaroo.
Man la ma xamoon ci mbër, bu ñu la daanee da ngay wut loo xamante ne nii da lay leer ne dañ koy garanté.
Sa Thiès, Franc ak Bombardier, ban moo gën a sedd ci moom?
Non, Bombardier gën a set. Bombardier gën a set fuuf, bokkul sax, parce que Bombardier la mu doon def ci làmb dépassé na loolu ci sëriñ ak ci lépp. Xam nga dafay toll rek comme maye sens. Man nag li ma xamoon ci làmb laa xool, parce que yoonu Tafa Gueye rek laay wax. Parce que ba muy bëree ba ko Mor Fadam daanee, dafa jële Langsaane daan ko. Ba ko Tyson daanee, dafa jële Baboy daan ko ak Xaadim Njaay. Bi ko Tyson daanaatee, dafa demaat jël Lac de Guiers 1 daan ko. Te noonu la doon def ay Mor Fadam yi nag, ay ñooñu bu nu ko daanoon day jël Robel 2 wala Balla Gaye 1, waaye mësta nangoo boole tegle ñaare combat soog, parce que loolu day yàqal mbër. Boo xoolee sàlloo carrière am, loolu moo ko xanda xesa handicapé. Mais mbër yëpp moo leen mën, moo leen dàq bëre. Mais dafa jóge ci Bombardier mu daan ko, fekk Balla Gaye 2 daanoon ko, mu nekk combat soog mu jël ko. Balla Gaye 2 daan ko, mu jël Xaadim Njaay, mu nekk soog mu daan ko, mu jël Lac de Guiers 1. Na lay def ba fi foofu la làmbam fa la découragé ba làmbam yàqu.
Loolu tax boo yoree mber da ngay calculer. Sa Thiès champion la. Bu mu yàkkamti, na yokk dooleem, yokk liggéeyam. Même buy jël faraak ku muy jël, na entraîné wa nee waat, xool sangtuwaat, xoolaat boppam, xool fi muy jëm. Jarul yàkkamti, parce que olof yàgg naa dégg ñu ne mer gembu du daan nit, waaw.
Macha Allah, am na solo. Père nag, jot ci moom dafa jafe, muy suñu papa Père Bada Dione. Moo tax buñ fi ñëwee duñ doyal ci moom, donte fekk nañ ko ci place liggéeykaayam, ñu koy jégalwaat bu baax a baax.